Kay wallahi safara dana leen laal. Man kasabat ku fàggu sayyi'atan ñaawteef bale isbaatun lima ba lima nufiya. Xam nga dañu ne lan tamassana naaru, safara du nu laal illa ayyaaman ma'dudatan, du loolu lañ wax. Yàlla mu ni bale ah kay safara dana leen laal, kon isbaat lima nafu la ñu dàqoon la balee saxal wuteeg naam. Dégg nga de, man kasaba Yàlla teg ca nag yam foofu ni ah kay safara dana leen laal buñ la gëmul, waaye man kasaba ko fàggu na sayyi'atan bakkaar, foofu nag liñ ci jublu si mooy shirk inde Ibn Abbas wa ahata te peeg bii coom xati atu aw ñaawteefam, fa ulaayika ñoom ñooñu asaabu naari ñooy àndandooy safara, hum ñoom xaalidoona way béel lañ fi ci biir safara. Aha, wala neexee nga delluwaat ci ayyaaman ma'duudatan. Gis nga jumla bu fekkee ni la jamxu bi dañ koo tëgg ci tëggu xel la, ndax afilatun afilun suma filatun suma ta afalun juma u xilla wa badu si bi kasratin watan ya fii ka arjulin wala ak sa jaa ak sufi, moom la borom alfiya bi wax. Gis nga ayyaaman jamu xilla la, baat bu ñu ko jam oo jamuy xilla, su la neexee boo cay naatal dootoo ko jamu, naat ja da nga koy mufratal sax moo gën a fasax. Wa jam u kasratin lima laa yaqilu alaf sa ul afraadu fii iya kullu. Dégg nga de, gis nga ayyaaman la wax, gis nga dafa ne mahdoodatan yu di yu ñu lim, gis nga ko da ko mufratal. Waaye nag ba mu demaatee bu la neexee it nga dëppale lafsu bi, lafsu naat bi ak jamu bi. Ba bu ñu demee léegi ci buntu koor ayyaaman mahdoodatin, gis nga Alxuraan ñaar yëpp la jëfandikoo mu ngoog. Waaye gis nga ko comme jamu xelal te amul xel, alaf sa ul ifraad la gën a fasaa mooy nga mufratal jël baatu naat bañ koo jamu mu nekk moo wax iya ayyaaman mahduudatan, loolu rek laa ci doon. Sunu borom nee na wala si na ña nga xam ne amanoo gëm nañ waamilu tuñ jëf saalaati jëf yiw ya. Jëf yiw nag mooy ju ànd ak yéene ak maanaam ak ixlaas. Seydina Ousmane nee na jëf ji yiw day ànd ak yéene, ànd ak lixlaas, ànd ak dëppog sunna. Nee na loolu mooy jëf ji yiw. Nee na foofu laay ko ñoom ñooñu asaabul jannati ñooy waa àjjana, um ñoom xaaliduna way bel lañ faa ci àjjana. Wa fàttaliku leen is axas naa ba nu jàppee misaaxa bani israila wala rek bani israila ga ca Tawret, dañ leen ni woon laa tax bu doona déglul fii bu déet ngeen di jaamu ila laa ndare Yàlla. Gis nga ni ma firee de, laa tax bu doona déet ngeen di jaamu, fekk na jumla bi xabar la waaye maanaam mi nax yu la, ndax bul fàtte ne laa naafiyatul jins moo am ak laayi nax yu. Laayi nax yu su doon mooma dafay dagg noon gi ni laa tax bu doo bu leen jaam, waaye mu jëfandikoo laayi naf yu ji faqat ci barabu nax yu ba wa aw ko du moo gën a fedd. Su fekkee dégg nga balaaxa dëgg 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 dëgg. Su ko defee kon mu ne laa tax bu doon yéen sax day déet ngeen di jaamu ila laa ndara Yàlla, te daf bëgg ni bu leen jaamu dul Yàlla, waaye nga wa aw qi on xabara, wa aw qi on xabara mawqi ak talab amran wa nahyan, dégg nga de, wa tafaaulan adab, loolu la borom balaa bayaan bu wax. Wa aw qi on xabara mawqi ak talab amran wa nahyan wa tafaaulan, wa aw qi on tabbal nañ wala maaw bayaan al xabara jumlay xabar yu mawdi ak talab barabu sàkk, gis nga ko mi ngi nii, amran muy ndigal wa nahyan wala muy tere, du dëgg mu ngoog. Kon lii moo am. Su ko defee kon dafay def xabar waaye day nax yu amran wa nahyan day nax yu laa tax bu doon déet ngeen di jaamu ilallah ndara Yàlla, ah maanaam bu leen jaamu ku dul Yàlla. Wa ahsinoo na ngeen rafetal bil walidayni mu asaf ihsaanan ak rafetal, doyloo masdar asaf fii bil walidayni ngeen rafetal ci seen ñaari wajur ihsaanan ak rafetal, loolu la Yàlla wax. Rafetal ci wajur nañu mooy ngay jëf jëpp jëf joo xam ne dana leen bégloo te àndul ak merum Yàlla. Waaw waaw, mu duggaale kon suñu la teree loo xam ne sax cofeel la, wala muy loo xam ne mustaab la, wala muy mën dóob, da nga koo war a bàyyi, ndax bàyyi mustaab ak bàyyi mën dóob amul benn lu la cay fekk. Kon ñaari waajur yi looloo tax ñu may leen sañ-sañu bu ñu la dogloo kooru gàtt nga dog ko, suñ la teree aju naafila nga bàyyi, bu ñu la teree umra yi naafila nga bàyyi. Kon yooyu jar nañoo bàyyi xel. Koo xam ne bu la teree lu di jaamu Yàlla tuyaaba ja nga ca waroon a am topp leen moo ko ëpp, kooku nag ah beneen mbir la. Wa bil walidayni ihsaanan wa sil qurba ak boroomi jege ñaale yi na ngeen leen rafetal ci ñoom. Jege ñaale mooy ku la gën a jege, mooy ko bokkal ndey ak baay, koo gën a jege ci nit ñi, topp ko ca topp, topp ko ca topp ba ka ca gën a sori. Wal yataamee ak jirim yi, jirim mooy ku baayam dee te amul ku ko yor, ah maanaam booye boo sax ñu dénk ko nit, waaye daal Yàlla bëgg na nga rafetal ci jirim.
Loo mën ci dimbali ko nga def ko. Wal masaakin ak miskin yi, Yàlla ne na ngeen rafetal ci ñoom, mooy ñu amul ndeysaan seenu dund daal doyul, wala ñuy wër di yalwaan, bu leen wax wax ju ñagas, di leen dimbali rek. Wa xooloo te ngeen waxit li naas ñeen nit ñi usnan lu rafet. Loolu la Yàlla jàppoon ko rek ci bani Israila. Yéen a ngoog wax ne nit ñu rafet ñaari maanaa la. Bu dee ci jamonoy Muusa mooy di leen wax nit ñi wax ju nooy, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon. Jamono yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, yahuud yooyu fi nekkoon, bu xool naa si usnan na ngeen leen wax melaw yonent bi te bañ koo nëbb, ndax ma loolu mooy usnan. Waa ximoo na ngeen taxawal salaata julli, waatoo na ngeen nat sakaat asaka, su ma tawalee tun topp ngeen du mooyu yéen bani Israila ilaa qaliilan lu may lu néew minkum ci yéen, mboolem li leen Yàlla digaloon ca Tawreet da ngeen ko faa sànni. Wa antum te mbir moom yéen muhridoona ngeen di way du mooyu, tawkiit la. Gis nga jumla ji ne woon na su ma tawalaytum, del ni wa antum muhridoona, mu nga kon tawkiit la. Jumla day fedd li morom, loolu jàng nañ ko ba sonn. Way sa axas naa fàttaliku leen ba nu jàppee misaakum seeni kóllëre, te laa tasfikoona ni leen bu leen tuur dimaakum seeni deret. Mu ngoog Yàlla dikkaat fële da leen a digaloon nañuy jaamoo Yàlla te bu leen jaamu ku dul Yàlla, rafetal ci seeni wayjur ak ñam ca teg. Tey nag mu andi leen tere ya ni leen laa tasfikoona bu leen tuur dimaakum seeni deret, wala tuxrijoona bu leen génnee anfusakum seeni bopp min diyaarikum ci seeni kër. Suma aqrartum topp ngeen saxal loola ci Tawreet. Wa antum te yéen ñii tas aduna yéen a seede ne loolu moo ne woon ca Tawreet. Suma antum topp awlaay yéen ñii, suma antum topp yéen awlaay yéen ñii yahuuti Bani Qurayza ak Nadir, taqtuluuna yéen a ngi rey anfusakum seen bopp. Ndax luy rey seen bopp, Yàlla moom toujours mbokk benn jëmm la ko def, anfusakum rek lay wax. Faqtulu anfusakum la waxoon démb, tey mu ne taqtuluuna anfusakum, ndax ku rey sa mbokk rey nga sa bopp. Tasaaroo na ngeen di kompaloo alayhim waral leen tax wa tuxrijoona ngeen di génnee fariqan kuréel minkum ci yéen min diyaarim ci seeni kër. Booba yahuuti bu ñu xeexee, léeg-léeg nga gis koo xam ne day ànd ak xeetu arab def li ñuy wax coalition, te mooy taxaaluf. Taxaaluf mooy giñoo ni yow ku xeex ak yow ma xeex ak moom. Su ko defee nag boo àndee giiru arab boo xam ne da doon xeex ak ki yahuud, ñoom bu ñu gañee yahuud yooyu ba di leen génnee seeni kër, di leen ijlaa u, nga ànd ak ñoom daa leen ayca génn leen. Yàlla ni leen wa tuxrijoona fariqan minkum min diyaarihim, tasaaroo na ngeen di complot alayhim ci ñoom bilismi ci bakkaar wal udwaani ak noone. Te yéen wa in yaatookum mënoon nag seen bokk yooyu buñ leen dikkalee usaara di ñu ñu jàpp, jamu asra, asra jamu azir, muy jam uy jamu azir boo koy jamu asra nga koy jamu, ndax faxlaali wasfin ka qatilin wa samin wa alikun wa mayitun bihi xamin. Nga dellu jamu asra usaara muy fuala. Wa bil Faali wal faala jumia sara wal xasra wal qaysat ba, loolu la borom alfiya ba wax. Fuala mooy siiqatu munta al jumoo ci jamu, dégg nga de. Usaara di ñu jàpp tufaa doohum ngeen jot leen, ngeen di jotanteeg ñoom, bu ñu jàppee ci ñoom ñenn, bu ñu ñëwee nag gore, ngeen yërëm leen daal di làmb seen poos jot leen. Yàlla daal leen di dangat atte bi nag, ni leen wowoo moom fekkoon na muharramun lu ñu araamal la aleykum ci yéen ixraajuhum génnee leen seeni kër de. Bu ngeen leen fekkee ba ngeen leen di génnee loola araamoon na, ba ngeen àndeeg yeneen i jaambur di rey seeni mbokk araamoon na, ngeen def lee, bu ñuy ñëw nag ngeen di leen jot. Afa toomi noonu moo ndax da ngeen di gëm bi baydil kitaabi ci leen téere bi, te mooy njot ga moom dëggal ngeen ko, waaye wa takfuruuna ngeen weddi bi baydin ci leen téere bi, rey ga ngeen di def ak génnee ga. Fama jasaawu man déet fay koo xam ne yefalu dana jëf saalika loolu minkum ci yéen ilaa xisyun lu may toroxte fil hayaati dunya ci dundub àddina, wa yawmal xiyaamati waaye bis penc ba yuradduuna def na leen delloo ilaa asdil azaabi jëm ci gën jaa tëri mbugal. Wa ma Allahu déet Yàlla bi xaafilin mi aji sàggan amma ta'maluuna walif lu ñuy bàyyi li ngeen di jëf. Ulaayika ñoom ñoom la si mooy ñoo xam ne istaraw jaay nañu, mooy watte nañu hayaatu dunya dunduk àddina, moom la ñu watte bil aaxirati ci alaxira. Dañoo jël dunduk àddina tànn ko ba ci sànni alaxira fële. Yàlla nee na falaa yuxaffafu deful woyofal anhum ñoom al-azaabu mbugal ma, wala am déet ñoom yunsaruuna ñu di dimbali. Kon nag képp ku jàng alquran walbatiku nangu leen ni atte ba, walbatiku bëgg a delloo benn atte ba, na nga xam ne Yàlla du nangu loolu. Kon gouvernement laïcité Yàlla nangu ko, gërëmu ko. Képp ku ci d'accord yaa ngi ci mbugalum Yàlla, boo dajee ak moom bu la jéggalul mbir ma dana ñaaw. Wala xad aatayna Yàlla nee na joxoon nanu Muusa alkitaaba téere ba, wa xafee naa nu tofal min bay di gannaaw yonent Yàlla Muusa bi rusulin ci yonant. Gannaaw yonent Yàlla Muusa Yoosa Ibnu Noona fa ne woon, nabiyu la. Gannaaw Yoosa yonent bu ñuy wax Xaskiil la fa nekkoon. Gannaaw Askiil Asmawil la fa nekkoon. Gannaaw Asmawil yonent Yàlla Yasaa ga fa ak yoon ak Iliyaas. Gannaaw ba nag la yonent Yàlla Daawuda door a ñëw ak Suleymaan ak yu demee ne ñoom. Waate naa nu jox Isa Ibnu Maryama, Isa Ibnu Maryama kay doomi Maryama albayinaati lay yu leer ya nañ. Joxoon nañu ko ay mujjisa muy dundal ñu dee, di wéral ñu feebar, di faj ñu gumba ak ñu demee noonu. Waaye yet naa nu dëgëral Isa bi ruuhul qudus. Ci ruuhul qudus ñetti maanaa la ruuhul qudus am. Boo yoree sab saraa da nga gis ko ne ruuhul qudus mooy ruum gu sell gi, ndax ruu gi mooy Yàllaa ko bind. Bu boobaa nag quds turu Yàlla la, maanaam ni ngay naa waxe baytullahi ak naaxatullahi ak Abdullahi jaamu Yàlla.
Boobaa ruu gi nga xam ne Yàllaa ko bind moom mi sell ngay wax. Am na ñu ko firee noonu. Am ñu ne déet, ruuxul quds mooy ruu Jibril. Insa bu masaan toll Jibril la koy dimbali ci kéemaan yooyu muy def. Ñi ci des ne déedéet, ruuxul quds mooy ismulaay maxsum. Moom nag wax bu ñu bari na woon. Yàlla joxoon na Ismaayil sam yonent Yàlla Insa. Boo demee ci livre Cheikh Abdou Aziz Dabakh nee na ismulaay laxsam bi nga xam ne mooy ismulaayil kabir bi nga xam ne sikru lisaanu sikru saati, nga xam ne nee na axtaab yi ak xawsu yi buñ ko doon sikkar par benn yoon benn bis, danañu ci daj lu nekk pour sikkar ko benn yoon benn bis. Seen jëmm koy sikkur. Yonent Yàlla Isa daana ko sikkar ci bis bi 10 yoon ak nangam wala 20 yoon ak nangam. Nee na ko amoon kattan la ci sikkar ismulaay laxsam boobu. Dégg nga de, moom lim bu bari nee na daana ko sikkar ay 10 yoon ak nangam la wax wala 20 yoon ak nangam de ci bis bi, te mu nekk nabi mursal. Kon ismilaay laxsam boobu mbir la moo xam ne sikru saati la, waaye laa sikru lisaani, maanaam ak teewlu la bu ñuy teewlu Yàlla ci diggante, nga xam ni sëg yëg yëpp day dañ ba set. Te loolu beneen mbir la, yëg gu dañ ba set sikru saati la. Nee na sikru boobu axtaab yeeg xawsi yi bu ñu koy sikru 20 waxtu yi ak ñeent, ñii benn lañ ko ci mën a sikkar, ñii ñaari yoon, ñii ñetti yoon, mënuñu ko weesu ci kër bi ndax seen jëmm du ko attan. Yonent Yàlla Isa daana ko sikkar ci 24 heures bi 20 yoon wala 10 yoon ak juróom-ñett wala ñaar. Kon ku ne wa ayat naa bi ruuhul qudus mooy ismilahi al-azam al-kabir alxaas bi maqaami Sayyidil wujud alxaas. Kon defe naa yonent Yàlla Isa kon amoon na kattan. Cheikh El Hadj Omar radiyallahu taala anhu nag bi muy bind ci Rimaahu, moom bind na bi muy wax dalailu xalifaam ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, wax na ni Yàlla xamal na ma ismilahi al-azam al-kabir alxaas bi maqaami Sayyidil wujud. Waaw, dégg nga de, kooku doy na waar kenn dégg nga. Kon loolu mbir mu yéemu la. Waaye naaw bi ruuhul qudus, dëgg nañ ko ci ruuhul qudus muy ruuxam gu sell ga, ndax Yàlla dafa téye ruu yëpp dugal leen ci Aadama, téye ruu Insa ba Mariama war koo ëmb mu jël ko dugal ci. Lii rek la. Ñii ne ruuhul qudus mooy Jibril, ñii ne ruuhul qudus mooy Ismaayil ahsamul kabir. Ñetti wax yooyu boo yoree say salaat dara du ci kenn. Moo kon nag ma dajaleel la ko noonu jox la ko ngir damay bañ rek tënk. Wax naa leen ko, booy firi alquran waxal li sara yëpp wax, ndax lu ko mooy boo tënkoo ci jenn wax keneen yër salaam gis ci jeneen wax da nga koy jaaxal, mu yaakaar ni salaam dafa juum te fekk salaam juumul. Ndax ñun xalaf du nu mën lu dul topp salaf. Dinaa koy wax bis bu nekk, ku juum loo saraf rek juum, ndax fama raa kaman samia, ka fekke du yem ak ku fekkewul. Fal yuballiqul saidu al ghaiba la yonent wax, ñi fekke nañu jot li ñu fàtt. Su fekkoon ne tey imaamu Malik ñoom radiyallahu taala anhu dëggaluñu Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak saxaaba yi ñu fi fekk, fu sari ay taxaw, fu ñuy jëlee sariya? Ñoom biñ agsee comme gisuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ko gis rek lañ mën a sukkandiku, lu ñu leen wax ñu nangu. Ndem da nga ni dëggal naa yonent bi, kii moo la ko gën a gëm, ànd ak moom tuur deretam, ñu di ko jam di ko balise ba yonent bi génn àdduna, kooku lu mu la wax nekkul dëgg. Ndegam yow mi ko gisul yaa nangoo rey sa bopp ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ki ko gisoon ba ànd ak moom li mu la wax waroo koo gëm. Comme ñoom gëm nañ ko, nu itam bu ñu ñëwee lu nu war mooy topp Maliki wala nga topp Shafi wala nga topp Ahmad, parce que dëggal du mën a am lu may ku la gën a jege yëf yi. Su ko defee nag yow soo accès ak sa njëbul daal di defee ne ñooñu mën nga leen a tëb pour andi leneen lu gën a wér, da ngay nax sa bopp. Waaye fekk na li am mooy li salaf bind bu ko jéggi, ndax amoo ko droit. Damay wax ni ilmu ñaar la, ilmu dunya ak li ci aju. Lu aju ci xam-xamu àddina moderne la laaj, lu gën a bees moo gën. Montaru daaw jéeg, montaru ren a ko gën a moderne. Télévision ya doon, oto ya doon daw 1914 ñu leen di pousse saxar sa di la bëgg a rey, boo ko andi woon dañ lay reetaan tey. Mercedes yi dañ koy doublé, bokkuñ dawal ci boobu. Lu gën a bees a gën diine, lu gën a sori jege yonent bi gën. Téere buñ taalif barki démb sànnil bu laal, téere buñ bind barki démb waccal, ku ñu ne ana borom ñu ne mi ngi fi nel war sànnil. Ku la gën a jege yonent bi la gën, moo la gën a dégg diine. Moo tax mag ñi ñoom daal di muus daw tënku ci salaf, ca imam Malik ñoom la ñu waxoon, ndax ñoo gën a jege yonent bi. Xarnu saalis ku ci bokkul dootoo am seen ngëneel. Yonent bi moo ne xayru quruuni qarni suma la sina yalluno suma la sina yalluno. Incha allah bu tafsir bi yàggee danaa détaillé lu faat gaañi ba ñu xam Yàlla te mooy dëgg ci ñoom. Bi ñu agsee fekk gaa yi leen gën a jege yonent bi bind Malik, Shafi, Ahmad, Abu Hanifata, Bukhari, Muslim, Tirmisi, Abu Dawud, Nasaayi, Ibnu Maaja, Daaraqutni, mujtahidul Mutlaq yi ak mujtahid bi addis yi lu waral ñu ak si ñoom seen yar ak seen teggin may leen ñu daal di taxañ seen mbubb delloo ci seen gannaaw ndànk, tëpp tëppal seeni dàll, topp ci gaa yi mel ne taalibe buy tër bu yow. Lu leen may loolu dafa am lu ñu xam. Incha allahu taala bu tafsir bi yàggee danaa wax loolu. Waaw, ndax ku xuroonu saalis faat yuuxul ba tas, doo fi def dara, toppee rek la war, doo fi def dara, wala loo fi def dañ koy xocc sànni, kenn du ko laal. Parce que mbir la yonent bi waxoon na ko ba noppi, xayrul xuróoni xarni su ma la si ne yàlloonum su ma la si ne yàlloonum. Bu ñetti xarnu yu jeexee lëndëm dafa dugg, caaxaan ñëw, ilmu riwaaya faat la, leer faat la, dajee ko gis yonent bi faat la, loo fi def toppe rek la. Moo tax ñu ñëw seen gannaaw ñëpp dañoo toppe. Te loolu dama ko junj tey nag, waaye incha allahu taala ba ma demee ba ci biir danaa leeral darajatu ñi sës ci yonent bi seen daraja ak ñi ci sës seen daraja ak ñi ci sës seen daraja ba waral ñu ñàkk sharia ba xaaj ko ñeenti xaaj, ñeenti masab taxaw, leneen lu ñëw dootoo am foo jaar ba tëb ba jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu may da ngay jaar ci ñeenti yoon yooyu door a mën a àgg, boo ci jaarul doo dem fenn. Incha allah danaa ko waxee, waaye nañ dem ba ci kanam incha allah. Su ko defee kon lii moo am salaf daal firi nañu ruul qudus ñetti maanaa yi, dégg nga de. Su ko defee mu ni afa kullamaa jaakum mbaadu bépp bu leen dikkalee rasulun ab yonent bi maa laa tawee ci lu soppul na ko anfusukum seen bakkan istakbartum ngeen nga nelu fa fariqan kuréel kasabtum rey weddi ngeen leen. Yonent Yàlla Iisaa ak Muhammad yowote dañ leen a weddi. Wa fariqan am na kuréel boo xam ne taqtuluuna da ngeen leen rey, rey ngeen Yahya, rey ngeen Sakariya, jéemal Iisaa, ñoom daal seen mbir day na wax. Waxaalu nañu xuluubunaa sunu xol xulfun dafa muuru, waaye li fi nekk sunu borom nee na bal li fi nekk laa anum rëbb. Dañu yonent bi buñu masaan ñëw, Ibnu Abbas nee na gaa yi ni leen waaye yéen xanaa du ngeen déglu alxuraan mii lim leen wax ci yonent ya, ñu ne ah ñun suñu xol daa muuru, mënunoo dégg dara, li nu jàngoon ci Tawreet rek leen mën a xam. Waay waaw, nit day dégg de ñaare boo ko bëggee bañ donc doo ko déglu, waaye alxuraan moom li muy dóor boo ko mayee xel ak xol rek boo tuul da nga sànni la nga nekkoon ñëw, ndax day dëgg goo xam ne kenn mënu cee teg dara. Moo waral arab am sens bi alxuraan ñoom ñëwee wax ak ñoom langue bi di seen langue, dañoo dem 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 xam ne lii kenn mënu koo bëtt, ñu doog normeelu si. Loolu leen may sens, dégg langue bi ak xam maanaa yi moo leen may sens. Yahoot nag ñoom comme dañoo yoroon seen langue bopp, yor seen téere bopp, looloo tax ñu daal di sànni loxo arab ba nangootuñ koo dégg, saañ seeni nopp ne ca la ñu ne. Lii moo leen may seen féeteerlu bu bon bi moo leen dal. Yàlla mu ne balli nekk laanum rëbb neen laaw Yàlla bi kufrum seen kéefar ga, fa xaleen lu néew la maa yoomi noonu lu ñuy gëm, maanaam ñu néewee gëm ci ñoom, te bu ñuy gëm la ñuy gëm bariwul. Bu la neexee nga ne lu néew la lu ñuy gëm, ndax la bu dee lu néew lu ñuy gëm la mooy gëmuñu lu dul la ne ca Tawreet, gëmatuñu Linjiil, gëmuñu alquran, kon seen gëm bariwul. Gëm ku ñu xaaj nag Yàlla du ko nangu, xam nga ci tawhid. Sunu borom ne wala maa jaawam bu leen dikkalee kitaabun téere min indi laay mu bàyyi ko ci Yàlla, musaddiqun muy aji dëggal li maa maamam ñella ànd ak ñoom, wakaanoo nekkoon nañu min qablu bu jëkk yastafti ona di waatoo, yastafti ona di sàkkoo gañe àlla si na ci kaw ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu Yàlla. Bu ñu masaan di xuloog musrikin arab naan leen ah nun noo ngi xaar yonent bi ñëw aaxiru samaan, bis bu ñëwee nu ànd ak moom daanu leen rey ba ngeen jeex yéen. Fala maa jaawum ba mu leen dikkalee maa arafoo la ñu xamoon ci seeni téere, kafaroo weddi nañu bii ci moom ngir bañ a bokk gum bokk ak ñoom aw askan. Fa lanatullaay Yàlla mu ne rëbbub Yàlla alal kéefiri na Yàlla nekk ci way weddi ñooñu Yàlla. Bii sa bon masraw la ñu jaayee bii ci moom anfusum seen bakkan, la ñu jaay seen bakkan te mooy poñetum addina ak neexal yi leen safalatu yey jox. Yàlla ne cey waaye ñii liñ ko jaayee ko bon. An yekk furoo ñu weddi bi maan sala ci wàccee na ko laaw Yàlla bax yan muy bew ala bax yan ngir ga bew rek ak kiñaan an yoona sila ci bu wàcceet du bax yan la an min fadli ci ngëneelam alaamani sa fa baa oo da nga naan min fadli ci ngëneelam alaamani saaw min ibaadi fa baa oo ñu Abbas nee na mer mu njëkk ma mooy sànq ga ñu sànq Tawreet ala xadabin ci kaw mer weddi yonent bi alayhi salaam. Kaanoo ca ne woon ñu soppi ko wëlbati ko weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñi ni fa baa oo ñu dellu bi xadabin ci mer, xadabin ci kaw mer weddi yonent Yàlla mooma teg ci. Walil kéefiri ñel na way weddi ñu Yàlla adabun bugal muhinun mu aj lahum ñeneen aminu gëm leen bi ma am sala ci lu wàccee na ko allahu Yàlla, bi ma am sala ci lu nu wàccee na ko alay naa ci nun ñun daal. Wa yakfuru ñuy weddi bi ma waraahu lu dul Tawreet bi ma si moom loolee ñuy weddi day alxaq mooy dëgg. Alquran ak linjiil de lañu sadixan mën a dëggal na it mbir mu muy aji dëggal li ma maamam ñella ànd ak ñoom ci Tawreet. Xul fa lima kon noomin bi maa unsila alayna, Yàlla neen xul fa lima kon waxal yow Muhammad ni.
Lu mel ni tax taqtuluuna ngeen rey anbiya Allah yonent Yàlla min qablu njëkk. Ñu ne ah ñi Yàlla wax kat seeni maama leen rey te d'accord nañ ca rey ga, parce que bañ gisee ñu ne Sakariya ak Yahya ba ñuy ñi ko fekk ñi fekke wuñ ko dañu très bien d'accord nañ ci Yàlla da nga leen ko neen kon yéen a ko def. Nga yedd sët bi ci loo xam ne maama ma ko defoon, waaw, te fekk sët ba sax naa ne d'accord na ci. Ba il balaaxati taqriwul am naa bi ma faalatul abaau, loolu mën naa nekk. Wala xat jaakum dikkal na leen Moussa bil bayinaati ca layu leer ya, joxoon na leen ya ak dafaatee ak ya mel ne ñoom. Su ma taxatum topp ngeen jaamu alxijla yëkk wa min baadi gannaaw wantum te yéen saalimoona ngeen di way tooñ Yàlla te ngeen jaamu ku bokkul ak la mu leen digal. Way sa kolore wara fa naanu yëkkati fawqakum seen kaw toora doju mag wa ba nga xamee ne yoon na leen takaalifu Tawreet ñu ne diis na, Yàlla yebal Jibril mu guddi doj wa tiimale leen, waxoon naa la ko soo jàpp leen maa aataynaakum liñ leen jox bi xuwatin ànd ak force ànd ak seen lépp na ngeen ko jël de. Wasma'u te ngeen dégg, waxaaloo ñu ne sami'naa dégg nañu wa asaynaa mooy nañ. Est ce que dañ koo wax wala dañoo jëf lu mel noonu Yàlla wax leen loola, lu ci nekk jamtalu la. Su dee xaqiiqa la dañ koo jël ba noppi ni sami'naa wa asaynaa, bu fekkee waxuñu ko ci lamiñ waaye dañ koo jëf majaas la. Mi ngi mel ne nit nga yónni ko mu toog nga ne ko ah yow de nee nga lànk nga, xam nga waxul ni lànk naa waaye jëf ji moo wane li mu def, nga daal di koy firee noonu. Yaari maanaa yëpp day jub kocc, moo tax xaqiiqa la majaas la. Bu la neexee nga ni dégg nañu ba noppi ne asay naa, wala nga ni dégg nañu lànk toog leen Yàlla sant jëfuñ ko, Yàlla ne ah kon kay yéen asay na, yéen ngeen ne sami'naa wa asayna. Majaas beeg xaqiiqa bi yëpp loo ci firi day dem. Alquran doy na waar, dégg nga de. Xul waxal ni bii sama bon na la nga xam ne yaamurukum dana leen ko digal bii ci moom imaanukum seen gëm Yàlla, wa usri boo jaxaseef na fi xuloo bi mu seen xol yi alxijla sopp yëkk wa bi ko bi mu ci seen kéefar ga, ndax kéefar ga mooy ba ñuy jaamu yëkk wa teewlu ba leen ko Moussa teree bëggeel gañ ko bëggoon dañu ci seen xol. Xul waxal ni bii sa bon na maa yaamurukum ne digal bii ci moom imaanukum seen gëm in kuntum dem nekk ngeen moom ne di way gëm. Xul waxal ni in kaana ndem nekk na lakum ñe leen daaru kër ga laaxiratu bi daa ji mujj indi laay fa Yàlla xaalisatan di aji sell. Ñoom yow dañ doon wax naan ah ñun kay Yàlla waxoon na sunu maam Ibrahima ak yonent Yàlla Isaaxa ak Yanqooba ni nun suñuy sët yëpp àjjana lañ jëm, nun kay nun amuñu sikk sàkk ci loolu. Yàlla ne yéen a wax loolu, neel gaa ñooñu bu fekkee kërug alaxira ga ñeena sell na ñeel leen min dooni naa si nit ña bokkuñ ca. Yahut yi daal ñoom dong ñooy dem àjjana, ne ko fa tamanoo mébét leen almawta de, ndax ku xam ni boo dee dem àjjana kay wax dëgg Yàlla looy def ci àdduna ju naqari ji nga xam ni bis boo xëyee ci naqar ngay yendu ba ngoon. In kuntum dem nekk ngeen saadixiina di way dëggu. Yàlla ne walan yatamannawnahu, du loolu nga def ah, walan yatamanaw ah, walaw yatamanaw, walaw yatamannawhu duñu ko mébét mukk, ah duñu ko mébét mukk de, ndax yonent bi nee na bu ñu mébétoon dee ñëpp dee. Hadis la yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bu yahut yi mébétoon dee ñoom ñëpp ku ne saw lor moo lay rey da ngay fat. Kon nag lan yatamannawnahu da teg foofu abadan faw bi ma xadamat ci saaba la jiital na ko ay diim seen loxo, te wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi zaalimiina ci way tooñ ñooñu, xam na ne ñooñu li ñuy wax ay tooñkat lañ. Wala tajidannahum wallaahi da nga leen fekk arasa naa si ñu gën a xër ci nit ñi. Foofu am na lihraab, xam nga baatu arasa mufrad la, xam nga wala tajidanna hum, hum ji mooy maf'ul mu jëkk, araso bu ko waxoon muy jamu, waaye dañuy arasa naa si. Afala tafdil bu fekkee dafa laaf maarifa, bu la neexee doo ko dëppale ak la mu topp, da nga koy mufratal. Ay afala tafdil baa ngi nii muy arasa dafa laaf naa si muy maarifa, moo waral ba mu toppee hum ji jëm woo ko da nga koo mufratal. Wa tibku al tibkun, dafa ne wa tibku al tibkun wa maari maarifa udifa soo wëj ay ni an si maarifa wa maa afala boo xam ne udifa laafa ne ko li maarifa tif soo wëj ay ni borom ñaari anam la an si maarifa jël ci borom xam loolu la borom alfiya bi wax. Kon nag ahrasaa ngi nii dafa laaf maarifa, bu la neexee nga dëppale ko hum, waaye bu la neexee nga mufratal ko, tey da koo mufratal, yombul daal def fu mu ko dëppale, dégg nga de. Kon wala tajidanna moom ahrasa naasi ñuy gën jaa xër nit ñi ala ayatin ci dund. Si nga yahut yooyu di wax ñoo gën a xër ci nit ñëpp ci dund, wa ñoo gën a xërit mel na la si ne ci ñooñu nga xam ne asrafoo ay musrikiina lañu. Xam nga ŋàññi weesuwul yow mi nga xam ne ahlu kitaab nga jàng nga li nekk ci dali Yàlla ya ëllëg, nga sànni alaxira ba yow nga gën a xër ci dund ki nga xam ne xamul ëllëg gëmul ëllëg. Moo tax Yàlla da leen a ŋàññi, yéen yahood dem ngeen ba xër ci dund ba àgg ci musrikiina yi gëmul ëllëg, ngeen gën leen a xër ci dund, loolu nag ŋàññi la. Ah muy gën a mel na la si ne asrafoo te ñooñu nga xam ne dañoo bokkaale yawadu dina ngéejoo ahadum kenn ci ñoom law yu amara buñ ko dundaloon alfa sanatin 1000 at. Bu njëkk majuus yi mel ne waa Perse yi dañ daan wax xis arfa nay roos, xis arfa nay roos, bi ñuy ñaanal nit dundal 1000 at.
Yàlla ne ñooñu ngéejoo dundu 1000 at, yéen yow yéen a leen gën a xër ci dund. Waaye nag wamaa wa déet moom loolu day bi musa siimi di ko soril min ata bi ci mbugalum Yàlla an yoo amara buñ ko fa dundaloo nit. Te àddina loo fi gudd gudd fan boo mujjee ci mbugalum Yàlla gudd fan nga dootu am njëriñ, waaye loo fi gàtt gàtt fan dem ci yërmande Yàlla du la wàññi dara. Walaaw Yàlla basirun ku gis la bi maa yaxmaloona ci lu ñuy jëf. Foofu mënees na koo taxaw.
Subhanahu wa taala nee na man kaana ku nekk adduwan dim noon li Jibril la ñeel Jibril moomu de moom ci xul waxal ni man kaana ku nekk na adduwan dim noon li Jibril la ñeel Jibril moom fa innahu moom.